Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu wa bi xalilika.
Xar baaxuk 33 ci téere Minahul Miskiya fil Xawaarixil Makkiya. Cheikh Mahamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa mas na leen a wax ci atum bam sasin ne leen bisub àjjuma de ñëw na ci man tàggu ma ne ma bul seqeeti benn jéego ci loo xam ne ak yàqu la, ndax maa ngi dem te dinaa yóbbaale mboolem luy yàqu-yàqu yi. Kon day mel ne bisub àjjuma bi da koy xamal ne ko yow Cheikhul Xadim, xamal ne set nga ci mboolem yàqu-yàqu yi. Nee na it bisub àjjuma keroog nee na ko bul bàyyi it lenn lu baax wala wenn yiw, ndax man bisub àjjuma kat indil naa la lépp lu baax ak lépp lu yiw lu mën a doon. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Kon foofu la téereb Minaxul Miskiya fil Xawaarixil Makkiya yam. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom mu yokk ci sunu pas-pas ak sunu cofeel ci sëriñ bi, te sunu lépp di sëriñ bi ba duñu gis lenn lu dul moom. Yàlla na Yàlla fay aji bind ji di Cheikh Mahamadou Lamine Diop te defal ko tawféex ak yërmande ak xéewal fa mu nekk ci baaxu sëriñ bi. Yàlla yàggal fi lool Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bu mag bi, te may ko wér ak mucc, te defal ko ca botuk sëriñ bi yëpp ak donga yëpp ak jullit ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
وكمل كل ما ننهو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله.